Ñu ngi koy waaj, njabootu làmb ñu ngi koy waaj. Waaw, muy am le 17 février fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Stade Ngalandou Diouf min nañ fa ay làmb. Waaw, yàgg nañ fa gis ay làmb. Ñu gis ñoo xamante ni tey structure bu bees tàq la, ñu leen di wax waa Rio Events. Rio Events nag nekk structure bu bees, ñëw ne sama première sortie damay tëgg culture, damay tëgg sport. Ñu ne ci lan ngay dem? Mu ne ci làmb. Te ku ne làmb ni lébu. Waaw, ñu dañ ko war nañ fa mën a xaar cosaan, war nañ fa mën a xaar aada. Waaye kenn ci ñoom laay jox sama micro, ñu wax wàccaay bi ak préparation bi fu mu toll. Yumpaañ, maa lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, Ndiaga.
Mais li nga sañse lan la?
Moo ne dama ko fil noonu tuuti rek.
Da nga ko fil rek.
Sañse dañu koy jenc, incha Allah, ba le 17 sooba Yàlla.
Da nga koy denc ba jour ba.
Ba le 17, tubaarkàlla.
Ba le 17, incha Allah.
Ñu def cosaanu lébu.
Laa ilaaha illallah.
Incha Allah rabbi.
Mais le 17, wàccaay bi fan la?
Waa, tubaarkàlla, maa ngi lay gërëm di wax ne dañu ñëwoon CNG pour suñu licence lutte avec frappe. Ñu taxawoon wax fii ne dinañ ñëwaat bu soobee Yàlla, ut date, jàpp bés. Ñu jàpp bés boo xam ne le 17 la nag, muy xewee sa pencum Tëngéej. Ñu ne bés boo xam ne nii nag bésu amateur yi la, bésu supporter la, di si woon nag ñëpp nag, ndax defe naa ne ku tëgg Alpha 2 nga boole kaa Tubeless, bés boobu mënatu la ndaw, ndax ñaari jàmbaar ay xarekat la ñu boole. Ñu di ko defee nag Tëngéej le 17, incha Allah rabbi. Waaye ci kaw loolu, Ndiaga, damay am kontaante tey bi ñu ñëwee ba régulariser suñuy combat ba pare. Président dafa def na mu defoon nag Bira Sène. Ba ñu jëkkee ñëw ut sunu licence, dafa taxaw encouragé ñu ay jigéen ngeen. Tey ji tamit encore ba nu signé ba pare tamit recevoir nañu ba pare, gën a dalalaat sunu xel nag, ndax li olof war dana ni ku la fa jiitu moo lay wan fi ñuy taale làmp bi. Wane na ñun si ñun bëgg nañu jàppale, te mu ngi koy def tamit, am si ñun tamit yërmande di ñu ko xoolee. Kon président Bira ñu ngi koy gërëm nag. Taxawu tamit Matar Ndiaye tamit dañ koy gërëm si taxawaay bi. Bi nu ñëwee dara jafew ñu fi, lépp Matar moo nu ko yombalal. Mooy li ma wax léegi rek, suñuy càmmañ te xam nañ ko, ñu ngi koy doxal di ñu jàppale. Ndax dama ne ko am ñaaw ub na làmba, waaye boo gëstu tamit gis Matar Ndiaye, sa xel day gën a dal tamit. Kon moom it ak njàmbe ci biir njàmbe tamit tey wane na ni ay jigéenam la ñu tamit, moom it jàppale di wax ne daal, ah, tubaarkàlla daal, gaa ñi daal ubbil nañu bunt bi ba pare, topp suñu ginnaaw di ñu jàppale. Kon ñoom it ñu ngi leen di gërëm, di wax na Ndiaga daal bis bi daal tubaarkàlla, Tëngéej la 17, incha Allah rabbi, ñu ci woo àdduna nag. Waaye nag dañuy commencé nag suñu premier magistrat de la ville de Rufisque, muy Omar Cissé, ñu di ko gërëm. Bi bés bi taxawee ba léegi lépp monsieur le maire da koy yombal, boole ko ak doomu ndeyam Assane Kassé mi nga xam ne moom moom grand drapeau bi, parce que ñi nga xam ne Rio Events mu ngi juddoo si commune Rufisque Nord. Comme moom nag mooy maire commune Rufisque Nord, di maire bu am taxawaay, maire bu jigéen askanam, moo tax ñu jël suñu drapeau bi tudde ko la maire Assane Kassé. Waaye nag ba mu duggee ci noppam ba léegi nag, moom it daal li ñu naan dafa rëy jiital, mu jàpp si bés bi nag, taxaw si nag di ñu gunge, lépp lu ñu soxla mu yor téléphone am di ko doxee di ko waxee. Kon monsieur le maire noo ngi koy gërëm, dootuñu ko oo parce que bis bi nangu na ko pare mu ngi koy doxal. Di ko wax ne rek si ay jigéenam tamit noo ngi sentir suñu bopp ci moom, sentir na mu suñu ginnaaw. Kon moom ñu ngi koy gërëm di ko sant. Ku mel ni président Adama Diène, directeur finance bi UCG, kenn mënatu tëgg Tëngéej loo ko boolewul lu mu mën a doon, parce que taxawaayam ci jeunes yi, taxawaayam ci jigéen ñi, Adama Diène mën na social boole kaa yaram ak tegginam ba. Kon moom tamit ñu ngi koy oo tamit ci bés mu am ci drapeau. Mouvement nawetaan am drapeau tamit ci bés bi, ki ko jiite di Libaas. Boobu ba léegi tamit mu ngi si taxaw di wax jeunes yoo xam ne nii lépp luy fair play ci Tëngéej dañ koy dox di ko wax, lépp luy joxe di jëmale Tëngéej kanam ñu ngi si dox di ko wax. Kon ñoom tamit moo tax ñu tëggal leen drapeau. Kon Libaas, yëf yaa ngi noonu. Ku mel ni Ndeye Yacine Niang di responsable politique, am xale la, mais xale bu xam fi mu jëm la. Moo tax it di jigéen, ay jigéen tëggal làmb dañ siy dugal ay jigéen. Ku mel ni madame le maire Assou Diop Dial tamit noonu tamit jigéen la, am taxawaay, moo tax ñu dugal ko ci journée bi. Di wax ne daal bis bi daal bis bu rëy la boo xam ne ni Tëngéej gépp a ngi koy waaj. Waaye di wax ne daal ñoo ngi oo waa àdduna, ñoo ngi oo amateurs yi, ñoo ngi oo supporters yi, mbër yi, ne ñëpp a taxaw. Tey nag taxawal nañ Alpha 2 ak Tubeless, yeneen 10 combats yi tamit régularisé nañ lépp ba pare.
Yeneen combat yi neex yi ci nekk.
Combat yoo xam ne bu ne um na làmb, bu ci ne um na làmb. Taxawal nañ 10 combats yoo xam ne benn bu ci ne boo gis affiche bi ne bii matoon na grand combat. Loolu nag ñaaw lañ koy gërëmee ak Matar Ndiaye, ndax taxawaay boobu ñoom ñoo ko def. Njëga daal bis baa ngoogu daal, tubarkàlla daal, amateurs yi ñoo leen waxoon ñoo ngi tànn bés, bés ba nag doon na la 17 di xewe fee ca Tëngéej. Ñoo ngi cay oo ñëpp, di si tàll ñëpp a loxo. Bésu jigéen ñi la, te bu ñu geesu bëgg noonu gis suñu càmmeñ.
En tout cas muy la am solo, ndax mun naa ne lépp tënk nga ko ci wax ji, gàtt na loolu, am na solo. Bis la boo xam ne doo leen ci wéet, presse bi dinañ ci taxaw.
Incha Allah.
Lébu yi dinañ ñëw. Séeréer si dinañ ñëw. Bépp xeet fu mu nekk ci réew mi dinañ ci ñëw, parce que lamb lébu en général boo fi ñëwee, kenn ku ci nekk da nga ciy gis sa bopp. Te boo nee Rio Events rek, nekk structure boo xamante ni bu ñëwee di jàppale jeunesse bi rek, jaadu na autorités yi nekk Tëngéej ak ci li wër sax biir Tëngéej, ba ci banlieue bi ak feneen ak feneen, ñu ñëw dooleel leen. Ndax combat bi da ngeen ko war a tëgg ba pare gis ci réussite totale.
Dëgg la.
Pour mën a taxawalaat seen deuxième journée ci stade Ngalandou. Ah, te tamit ñu ngi leen di xaar fii ci arène nationale.
Incha Allah rabbi.
Bientôt incha Allah.
Incha ah, autorité de moom daal ñi ma limagu rek lañ gisagul. Waaye sunu loxo daal bankalu kenn, ñëpp la ñu tàll sunuy loxo. Ñëpp lañu ubbil buntu. Làmba ji kenn ku ne dugg na sa nopp. Ku war a yëg yëg nga, ku war a xam-xam nga. Ku ñëw nu ngi lay xaar, te am naa yaakaar ne ñëpp dinañ ñëw. Ndax li ñuy dox ak li ñuy dox benn la. Jeunes yi ñoo nu tax a jóg, ñoom jeunesse bee leen tax a jóg. Defe naa ne bu nu lëkkaloo yëf yi day gën a neex te day ëpp a barke rek. Ñun daal ñëpp lañ tàllal loxo. Xam na ñu ngi woo ñëpp, bàyyi ñu benn autorité bu nekk Sénégal, ala rawatina département de Rufisque, rawatina na pencum Tëngéej mi nga xam ne fa la yëf yi di xewe. Bàyyiwuñu kenn, muy góor muy jigéen, kenn la ñu bàyyiwu. Bés bi daal bésu ñëpp ñëpp la. Ku sa ñëw sa bés la, ku ñëwu tamit bàyyi nga la nga moom. Ñoo ngi gërëm ñëpp nag. Ñu am, xam naa damay bàyyi Ndombor Gàkku moom mi nga xam ne tam xam nga Rio Events moom ay jigéeni jàmbaar la composé. Ndombora ngoogu ay daa ngoogu. Waaw, kon nag li ci des moom ma bàyyi kaa moom rek, après nga demaat si moom ñëwaat. Incha Allah rabbi. Jaajëf Ndiaga.
Mooy mu nekk ndeysaan jigéen ju moom góor, wax dëgg fa Yàlla. Ah, structure bi man dama ko bëgg parce que ay jàmbaar lañ ñoo xamante ni tey ay jigéen yu mën góor lañ, te boo dajeek ñoom ci terrain bi xam ni làmb tëb ñu tëb dugg ci dafa nekk loo xam ni dañ ko doon ci seeni maam. Waaye bis bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar, di leen ci xaar, wàccaay bi fan la toll ginnaaw bañ la nuyoo ba noppi?
Ñu ngi lay fay Ndiaga, merci beaucoup. Di nuyu aussi Aïta ak Aïda ñi ma bokkal Rio Events ak suñu càmmeñ ñi ñuy jàppale. Ñu ngi santaat Yàlla rek di wax ne bés bi ñu ngi si dem nañ ci ba jeex. Le 17 incha Allah si nañ koy confirmer. Ñu war ko defee Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Ñu si woo ñëpp. Particulièrement man partenaire yi laay woo. Ku si mel Nassour Voyage, moom teel na wane boppam, jigéen la te mu ngi góorgóorlu, mooy jaay bi avion yu baax yi. Mu ne pourquoi moom du ñëw jàppale ay jigéenam ñu bokk dëkk Tëngéej. Ñu si woo Sococim. Ku am Sococim rek, sama sœur da koy faral di wax, am nga lépp ci làmb. Dugal nañ nag demande yi, mais amaguñu benn réponse. Ñu ngi leen di woo nag di leen wane seeni jigéen ñoo xewle ak bépp sponsor bu nekk Tëngéej, ku nekk rek bëgg nañ la gis ci bés bi, nga ñëw jàppale say jigéen. Parce que ñun jàppale suñuy xale bañ ñu dem mbëkki, bañ ñu def lu bon, moo tax ñu dugg ci organiser làmb bi. Yu gënoon facile mu ngi fi, mais dañ xool xale yi fi muy méttee, ñu ñëw jàppale leen foofu. Kon ñoom nañ ñëw accompagner ci bés bi, ñu ànd ci ak ñoom, Yàlla defal ñu ci ndam. Ñu ngi remercier aussi ku ci mel ni monsieur Omar Cissé, maire de la ville de Rufisque, di ci remercier Assane Kassé et autres. Defe naa sama sœur wax na ko sànq. Di ci remercier ñi ñu jox drapeau yi yëpp, di ci sargal aussi ku ci mel ni suñu jigéen Seynabou mi nga xamante ne jigéen bu man góor la, wane boppam lool ci Croix-Rouge. Ñu xool bés bi kenn jigéen ñoo ko organisé, ñu ko ciy sagal, di ko ci sargal, di ñaan ñëpp nañ ñëw. Képp ko xam Seynabou à travers Rio Events, ñoo lay oo pour inviter la ci bés bi. Te gëm naa ne waa Tëngéej benn bopp lañ, kenn mënu ko xar ñaar. Na ñëpp ñëw rek jàpp ci ay fi bee yaa ngi fi, am nañ bee loge, annexe loge ak amateur yi yëpp ñu ngi fi. Ku ci soxla ku nekk rek, boo ootee ci suñuy numéro wala suñu site, boo duggee di nga gis fu ñu mën a contacter, ñu jox la ci billet yi. Bëgg nañ daal Tëngéej ñëw wane seen bopp encore, ñu xam ne ñun dañuy xàcceendoo dóorandoo. Di ci invité ñu ci mel ni ASC Lébu gi, Ñañ Sàmb, ñoom culture lébu lañ am, Mérina, ñëpp daal bàyyiwuñu kenn. Di oo aussi suñu càmmeñ yi nga xamante ne nii ñoo yor mouvement nawetaan, ñoom tamit ñu ngi siy dox seen waar bu baax a baax a baax, di leen si remercier si niñ siy jàppee bu baax. Di oo ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di remercier aussi suñuy càmmeñ Matar Ndiaye Ndoye, président CNG, Baye Modou bi ñu accompagner tey. Di nuyu ñaaw maam Ndiaye, maam ñaaw siif, kenn gënu ko, kenn gënu ko sonn si làmb ji. Moom buñ ko amee am nañ lépp. Kon nañ ñëw rek soutenir ñu. Defe naa ne structure bi yemul fii rek, events la, mais dañuy wan suñu bopp bu baax ci làmb. Kon jigéen amatu ci làmb ji.
En tout cas muy lu am solo, mais Sococim dama bëgg nga taxaw ci bu baax, parce que à travers émission bi, am naa yaakaar bu jàllee ba jot si dinañ ñëw couvrir leen.
Dëgg la.
Bépp sponsor bu war a ñëw rek, ñoom ñoo ci war a jiitu.
Dëgg la.
Ah, ndax dëkkandoo tamit mënut a ñàkk.
Te yéen dëkk ak ñoom. Waaw, dëkkuwaay bi rafet.
Dëgg la.
Lépp loo leen di def di jàppale jeunesse bi, Sococim bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci ciment bu baax, ciment bu wóor te garanti.
Dëgg la.
Dañoo war a ñëw jàppale leen.
Ñoo war a njiit de.
Ndax damaa bëgg seen affiche yeeg drapeau yi fees foofu dell.
Incha Allah.
Waaw, te loolu incha Allah ñoom bëgg nañ leen woon ñu gën ci taxaw. Damaa bëgg nga interpeller leen bu baax.
Waaw, surtout Ndiaga, li nga wax, merci beaucoup. Encore ñu insister rek, ndax gën a jege gën a yeey lañ wax. Te kon ñu ñoo dëkk Tëngéej, defe naa ne duñ dem lawalliwaan feneen te ñoom ñu nekk fi. Ñu ngi leen di appel, defaat appel rek, di leen tàllal suñu loxo ngeen ñëw jàppale seeni sœur ak seeni jarbaat. Wane leen li ñuy def nii du pour ñun, pour Tëngéej gépp la. Te Tëngéej mënoo ko tudd te tuddoo Sococim. Kon Sococim Industrie bu suma baaxee yéen la. Ñëw leen ngeen jàppale seeni jigéen Rio Events, ñu am fitu dëgg leena leena, parce que ñu pare nañ de. Dañuy dajale nag suñu juróom ak suñu ñaar dërëm rek si jom ñu teg ko, mais soxla nañ sponsor bu baax ku si mel ni Kanji, ñu ngi koy remercier. Catalina borom Tampico, moom dañ ko oo rek mu ne jigéen ñi fu ñu aw rek mu ngi ci ginnaaw, moom kenn gënu ko ci ñun. Joxeen accordam bu yàgg, nee na jarul lettre, jarul dara. Kanji nee na jarul lettre, jarul dara. Kon ñooñu may nañu fit. Kon nag ñi ñu dëkkal kese moo des, muy Sococim, Aziz Ndiaye borom Jador, Albura Baye Ndiaye, ñu ngi leen di woo seeni jigéen, jàpp leen si bés bu baax. Di soo Age Bekay Mbay, moom doo tëgg làmb, moom mooy làmb, doo tëgg làmb te owoo ko si. Age Bekay kay jàppale say sœur. Sànq rek président def na geste bu rafet, oo na ko waxtaan ak moom ne dina si jàpp, mais ñu lay oowaat rek nga ñëwaat jàppale say sœur. Modou Mbaye, ñëw leen ngeen jàpp si, waaw, incha Allah mooy làmb moom.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal.
Ñoo fa.
Bàyyi nga joxe rendez-vous. Mais ticket yi, supporters yi ñaata la?
Supporter 2000.
2000.
2000 rek lañ ko def. Dañ bëgg ñëpp ñëw rek. Xale yëpp li bëgg ñu ñeme rek. Waaw, amateur làmb toll ni jox la ko, defal la ko 3000.
Alpha 2 ak Tibles.
Ah, combat la de, affiche bi metti na de, metti na de.
Loolu de xanaa combat juróom la.
Ah waaw, dañ bëgg rek ñëpp te 20 mbër 10 combat, loolu la Rio Events indi. 20 mbër 10 combat. Ñi si oo ñëpp rek di defaat appel na ñëpp ñëw. An sponsor yi Tëngéej, buñ duggoon si Tëngéej rek, bu Tëngéej ñëpp taxawee rek dina jëm kanam. Nañ ñëpp ñëw jàpp si seeni jigéen, ñu accompagner ñu, ñu am ñu mën a ñemewaat yeneen journée. Les délices de ñaaña si ñaaña borom bañay neexi, borom sucré yeex sele yi, ñu ngi lay woo. Kaay wuy say jigéen, jigéen nga ñuy jigéen te yow ba ñu waxee rek nga ne waaw, kenn gënu la suñu si. Kon oo nañ ñëpp, di oo sama copines yi, di oo suñu jigéen yi, suñu maam yi, suñu yaay yi, suñu tante yi, suñu nijaay yi ak suñu moroom yi. Nañ ñëw jàppale ñun en tant que sœur, en tant que Dangois. Na ñëpp génn, bu ñu si kenn njiit, ndax waa Pikine, waa Kër May Fall, waa Kër Massar nee nañ kenn du leen njiit si stade bi ñàgg. Waaw, kon nag balaa ñuy dem feneen, waa Dangu nañ teel a génn balaa affaire di xat, incha Allah rabbi.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal.
Merci Ndiaga. Le 17 incha Allah rabbi.
Mais buntu baa da ngeen ko teel a ubbi.
Balaa midi, midi mu tijji midi suba nag incha Allah. Waaw, vendredi incha Allah dañuy def signature mairie Nord, kër Assane Kassé, le maire de la Rufisque Nord, Assane Kassé, moom mi nga xamante ne dañ ko jox drapeau, mu jël drapeau jëlaale lépp, ne lépp moo koy gérer, kenn gënu ko si ñun. Ñoo ngi oo ñëpp nag ñu ñëw jàppale ñu baax. Suba bëgg nañ Tëngéej daal saf sap, ñu wane suñu bopp ñëpp, gars yi mën a ñeme bu le 17 incha Allah, xam ne lii xeeñ day neex incha Allah. Merci beaucoup.
Kon dara, rendez-vous ba le 17.
Le 17 incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla, Ngalandou Diouf. Waaw, à partir de midi rek ñu tëj stade bi. Waaw, ñëwal kese kese kese. Merci Ndiaga. Ok.